Baal ma àq, baal naa la àq, yal na ñu Yàlla boole baal. Ndax jàmm dàkk, lu Yàlla sàkk, Yàlla nañ ko buur bi Yàlla defal. Am naa du ñàkk, mës naa la tooñ, waaye nanga ma ko jéggal. Baal ma àq, baal naa la àq, yal na ñu Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu ñi fi daje ñëpp. Di ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad Maa ngi sant ñi fi daje ñëpp, waaye di wax ni lii dafa neex lool, li bànneex la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Boo doxee ba gis ki nga bëgg, ñu yéene la ko, war la ko may, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla baax na. Léegi nag dañuy jublu rek am ay quelques laaj rek yu ñu jëm ak yow. Mu nekk baatu laaj ak tontu. Waaye it lii moom bànneex la, bànneex.
Bànneex la, bànneex la, bànneex la ci man.
Déet, ci ñun ñëpp yaay.
Déedéet, bànneex la ci man, man maa koy takk.
Waaw, mais it xam nga mbirum diine moom bànneex la ci ñëpp, loo xam te ne day yokk xeetu Seydina Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, kon loolu bànneex la ci ñëpp.
Ah, kon bànneex la ci ñëpp.
Bi ci njëkk nag mooy sëñ Diagne, mbaa joxe nga can gu mat?
Kenn mënta ñàkk ci takk di. Joxe naa ko, yàgg na.
Joxe nga can gu mat?
Joxe naa ko.
Waaw, jënd nga guro?
Guro.
Waaw.
Jaas.
Jënd nañ guro.
Jënd nañ guro.
Bu xonk wala bu weex?
Ñaari couleur yëpp jënd.
Jënd na rouge, jënd na blanc.
Jënd nga tàngal gi?
Jaas.
Jënd nañ tàngal wa.
Tàngal jinjeer wala tàngal poobar?
Non, non, tàngal ananas lañ jënd quoi.
Déet.
Ananas,
Déet, tàngal poobar nga waroon jënd.
Déedéet, jënd naa jinjeer ji.
Ah, jënd nga ko.
Jënd naa jinjeer ji.
Tàngal poobar nga waroon jënd, Jaañ.
Jënd naa poobar, jënd naa jinjeer.
Waaw.
Ah, ma xam, ma xam.
Boobu de am na solo.
Xam naa takk la muy doxee.
Jënd nga beñe? Defar lu nga beñe bi, beñe bi?
Jënd ma ko, dama ngaa defarlu.
Waaw, beñe bi.
Defar nañ lépp.
Dugub wala kii, fariñ?
Defar nañ ñaar yëpp. Defar nañ dugub, defar nañ fëriñ.
Waroon na am beñe coppati yi nag moo ci dàq.
Yow
weerum koor moom, ak weerum koor moom boo defee beñe coppati day neex ba yegg ci loolu waaye.
Coppati.
Coppati.
Ñàkkul nag ñu def ko ci.
Kii bi, jus bi.
Jus bi defar nañ ko.
Loo defar, bisaab?
Jaas.
Am na jinjeer, am na bisaab.
Am na jinjeer.
Jinjeer gi de mooy dàq moom.
Ah.
Waaw, mooy gën a saf de.
Ah.
Sàllaaw, jinjeer gi mooy gën a saf. Mbaa jëndal nga ko ay yére yu muy sol?
Yére yu muy sol, jaas.
Waaw, jënd nañ ko.
Jënd na lépp.
Jënd nañ
Jëndaloo ko ay soie yi wala kii day tàng de, yooyu day tàng de.
Jasneer lañ ko jënd.
Jasneer, jasneer lañ jënd.
Ak borode bi xew léegi boobu, nu mu tudd, Marie Gueye. Marie Gueye.
Marie Gueye.
Xam naa jënd nañ ko nag.
Moo niroog sa bos bii rek.
Ah.
Waaw, moo niroog sa bos bii rek.
Jaas, jënd ko.
Marie Gueye.
Jënd nañ ko, waaw.
Jaas.
Yóbbu.
Oto bu koy yóbbu yàgg na. Yàgg na.
Bu ndaw ak bu mag ngay jël.
Ñaar yëpp.
Ah. Parce que moom ci bu ndaw bi la war a yéeg, topp yi ñooy yéeg ci bu mag bi.
Ah, oto yow, oto seet bu yéegul ci oto bu mu ndaw, ban oto la yéeg?
Waaw, dama lay leeral.
Dina man duma ko nangu sax, yow boo ko nangoo sax man duma ko nangu.
Kon baax na.
Damaa dof.
Moom boo ko takkee fii lay ñëw wala këram lay des?
Déedéet, sama néeg lay ñëw.
Te doo ko bàyyi mu toog këram rek?
Maam, yow tamit vie privée jaam, man sama kër la ñëw, maay takk.
Sëñ Diagne.
Waaw.
Bàyyi ko mu toog këram rek.
Eh, imaam, yaa may forcé, du ma neexul de. Sama kër lay sëy si.
Waaw, kon dina sëy si.
Ah, kay, waaw, kay.
Yàlla dina sëy si. Joxe nga yeelu maam?
Yeelu maam, jaaz.
Waaw, joxe naa ko démb. Si arrière bi laa ko teg mu dem.
Teg na ko ci oral ba. Mu dem.
Tànku bàjjen bi nag?
Tànk bàjjen.
Ah waaw, tànku bàjjen.
Joxe nañ ko.
Joxe na ko, joxe na ko.
Joxe naa
Bayu nijaay bi?
Bayu nijaay bi joxe nañ ko.
Waaw, da ngay joxe lekku càmmiñ, maanaam moom bu fekkee dafa am ay rakk yu góor wala ay mag yu góor, dafa am loo xamante ni ñoom nga ko war a coppati rek ne leen ko pay.
Joxe naa lépp, imaam. Lépp naa ko joxe.
Moom gaanu ci joxe naa ko de.
Est-ce que doo maye, imam?
Jaañ, ci laa jëm. Ci laa jëm de.
Dafa jot.
Ci laa jëm de.
Dafa jot.
Def nañ ay hôtesse.
Yaa ngi may laaj ma xiif. Koor boo ciy maye dafa war a gaaw.
Def nañ ay
Bul tënk nit ñi. Hôtesse def nañ ko.
Hôtesse.
Def nañ ko.
Defuñu ay val mba? Dañoo war a def hôtesse bu baax ay kii.
De defuñu ay val de. Ay xartum lan def.
Xar.
Xartum.
Ay, sëñ Diagne, xartum kañ la xew yow tamit?
Xartum yow ci tàngaay bi boo ko solee du baax.
Non, xartum tàngoor bi la leen bëgg a rey.
Imaam, mayel.
Ci laa jëm, Diagne.
De ci nga jëm ba kañ?
Ci laa jëm de. Sëñ Diagne, can gi daf ci am loo xamante ni moom rek moo ko moom, keneen waru koo laal. Yaa ngi dégg? Lu mel noonu nag bu amee da ciy jënd lu mu sol, maanaam mu jënd ci kol wala sijaada, yaa ngi dégg, wala kurus. Bu Yàlla defee sëyam, néegu sëyam am xat-xat, mu mën a bàyyi ba xaaju guddi mu julli ñaari ràkk ñaan suñu borom mu jubóole ko borom këram.
Ñaanuma ko.
May ko jàmm.
Ñaanuma ko, du am, du am.
Waaw, mais mënta ñàkk, sagam bañ ak làmmiñ ñëw dëkk te dañuy du ñàkk ñu laale.
Benn kër neexul, ñëpp dañuy muñalante rek.
Waaw kay, loolu du am mayal.
Ma ci laa jëm Jaañ.
Amul def ndànk moo tubaa xaar, sama yaram dafa tàng. Déedéet, pour reetaan.
Yow mi njaxlaf nga de.
Ah, déedéet.
Maa ngi ñëw.
Du tooñ. Dee ma damaa bañ rek.
Ma am ay kàddu yu ma la laaj rek. Yow ki ñu lay may bëgg nga ko?
Bu baax.
Soxna si, xool nga ki ñu lay may nii.
Imaam.
Ah.
Imaam.
Xool nga ko nii nii bu baax.
Ah, sama tal boobu.
Sikkim bi de mu ngi mel ni moom bu ñuy raxasee ci nu mbana.
Waaw, maa koy defaraat.
Ah, réparé. Nee ko maa koy réparé.
Yow moom da ngay sëyi këram wala da ngay des sa kër?
Lu mu bëgg rek ma def ko. Mooy sama kilifa.
Yow mas nga am jëkkër?
Waaw, moom.
Ay waay, lu soyoon imaam, yaa ngi dugg fii bi di fa jàmm.
Ñaata jëkkër nga amoon?
Benn rek laa amoon.
Benn rek.
Ak man muy ñaar.
Dafa dee wala da ngeen tàggu?
Dañu tàggoo.
Ah, d'accord. Am nga ci njaboot?
Waaw, mu ngi nii.
Am na ci nen.
Laa ci am, nen na yaayam.
Nen na yaayam. Am na ko ci.
Nen na yaayam.
Kii mooy
Moom sax de si ñi sëy si waale ci lay bokk.
Kii moom tey ngeen ko wax neex imaam rek.
Ah.
Ah waaw. Jaay sa Njaay.
Ah.
Tey ñoo wax neex imaam rek te bañ a wax ne na yaayam.
Kuy neex imaam?
Waaw.
Ay imaam, yow su ma juumul woon ne la pédophile nga de, kii xale bi la ci wut.
Waaye sëñ Njaay, xale jabar xale lay doon, dafa kaay day oyof nga mën koo.
Déedéet, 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 loolu après dañ ci waxtaan, loolu ma ñaari maye mënu fi am ci saa si bi mayal kii ba pare yaayam.
Ñaari imaam lay doon nag, bu imaam bi takkee da ngay wooyu beneen imaam, da ngay wooyu beneen imaam.
Waaw, waxuma loolu. Mayal.
Ci laa jëm Jaañ, maa ngi ñëw de.
Ay waay, kañ nga ci àgg? Kon si nga jëm di ba tey.
Moom am na nag.
Seen niw.
Déedéet, moom rek laa am.
Ah, moom rek nga am. Ah, macha Allah de. Waaw, ku leen xool te xam ne kéwél du tëb doom ja bët.
Imaam Ndaw, imaam Ndaw jooy naa ko. Imaam Ndaw moo teel décidé rek. Mais maye yi daa ko woon yàggal.
Jaañ, maa ngi ñëw de. Ñaari waxtaan mënul am de. Boo gisee ñu dajale leen fii ci jàkk ji.
Tey maye da ngay waxtaan.
Dañu bëgg li ñuy wax yéen ñaar, yéen ñaar la concerné. Moo tax ma dajale leen fii nii ci kër gi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, loolu daal moo waral lii nii yëpp. Sëñ Jaañ.
Oo xam
Dama laa fàttee laaj kii bi, lekkum imam. Frais de déplacement.
Frais de déplacement imam.
Waaw.
Jazz.
Naa la ko jox imaam.
Ay waay, Jazz loo wax moom ne la ko jox, mayal nag.
mayal rek.
Ak àqu juma jàkk ji.
Loolu dese woon ak man na ak jàkka ji.
Ah waaw, jàkk ji da ci am wàllu, Jaañ.
Ah, bul fàtte ci kër gi lay maye, dem ci jàkka ja.
Ah waaw, mën nañu maye ci kër gi, waaye jàkk ji da ci am wàll.
Imaam, xoolal, mayal lépp dinaa la ko jox. Amul benn problème.
Mayal dem nga maye.
Sëñ Jaañ, yow ñaata jabar nga amoon?
Benn jabar. Un jabar. Damaa jaay réew ba fase ko mu dem kër yaayam.
Sëñ Jaañ, réewande dong tax nga fase ko?
Waaw.
Jigéen dafa war a réew de. Jabar dafa war a réew. Est-ce que kii am na tuuti réewande?
Jazz.
Non, non, amul réew.
Amul réew amul réew kii sax ñaar réew réewul.
Dafa war a réew nag, réew bi da ci am solo.
Sa yoon dewu ci imam, kii nee na ki ma ko may nee réewul réewul.
Ma xool sa loxo bi. Benn baaraam bi dong laa soxla, benn bi kese. Bankal yi, bankal, bankal.
Fu mu jëm?
Ay bankal rek, sëñ Njaay.
Xaaral ma nettoyé ko, xam naa fi nga jëm.
Ma xool bi, benn baaraam bi rek, bankal yi, ah. Yeewal mu dëgër. Ah ok, léegi sëy bi dagan na.
Ah, aca boy.
Kuy séddale tàngal bi?
Aca tàngal gi.
Tàngal gi ak guro gi. Gis nga ni ñu ko takkee nii nag, bu ko tekkee nii de, takkee ko nii rek ba mu dëgër. Ah, ok.
Bu ko kenn lekk nag, bàyyi leen mu dog ba pare soog kaa lekk. Bu ko kenn lekk, ci koor la nekk, bàyyi leen mu dog ba pare soog kaa lekk.
Loolu tax nag ñu naan takk sooy weeru.
Ku ko macc di ko dog, ku ko macc di ko dog, bu la nee rek mu sa jàmm, ku ko macc di ko dog.
Ah waaw, neex imaam, yow lii fu lan la?
Imaam, doo ñëwee nii may ma, doo may ñëwee nii, kon tagal la nga sëy bi, doo ñëwee nii may ma.
Baal ma àq, baal naa la.
Tëb na.
Nañu Yàlla boole baal. Ndax jàmm dàkk lu Yàlla sàkk. Yàlla nañ ko buur bi Yàlla defal. Xam naa du ñàkk, mës naa la tooñ, waaye nanga ma ko jéggal. Yenn saay seytaane man ma ma def.